Xanaa Mandir Mbacco, xanaa Mandir Mbacco. Wuy leen ma, dafa am way bu bees bu ma sàcc fële, ndaxte gars yi dafa am lu ñuy laaj boobu ba léegi. Li ñuy laaj, xam nga lan la? Ku mën na def, ku mënu tee nga toog. Suñu waa ji yegsi na fii, dafay neex. Nee leen ku mën na def, ku mënu tee nga toog. Suñu waa ji yegsi na fii, dafay neex. Loolu si kanam lay doon. Léegi nag, ah, lii di jot jot na, te yaakaar naa ne lu ñu ambiance ambiance, bu ñu fàtte ne suñu waa ji, ah, kenn du moom. Ñun dañu am ko am fit. Est-ce que yéen ay ragal ngeen? Déggoo leen ma de, est-ce que ay ragal ngeen? Pare ngeen?
Ou pas, mais je suis convaincu que dugg si na ci biir stade bi. Waaye El Malick Forest daa am lu am solo lu benn xale def. El Malick Forest, dama bëgg nga ñëw indaale li nga yor. Dama bëgg ngeen wax ma kan mooy borom Ndakaaru, kan mooy borom Ndakaaru, kan mooy borom Ndakaaru, kan mooy borom Ndakaaru? Abbas, Abbas, El Malick Abbas Fall. Xale bi nee na defal na ko tableau bu rafet, ne da koy sagalee Abbas Fall ngir wax ko ni ko moom mooy borom Ndakaaru. Kon El Malick Forest, indil ñu tableau bi gaaw balaa ñoo jox kàddu yi ñi nga xamante ne ñoom ñooy les orateurs. Abbas Fall, foo mënti nekk, ñëwal gaaw, vite fait, mu jot ci tableau bi. Jaynaba wan, Jaynaba, Jaynaba, ana El Malick? Ñëpp dinañ la xam tey, waxoon naa la ko. Ana El Malick? Gisoo ko Forest ak tableau bi? Tableau bi ngeen ma wax El Malick Forest tout à l'heure.
Ah, Abbas Fall, El Malick Forest day jox Abbas Fall.
Waaw, moom laay xaar, anamu? Voilà, Abbas Fall, Abbas Fall, fu mu nekk na wàcc. D'accord, on m'annonce que association des livreurs Cak-Cak du Sénégal ñoo accompagné Ousmane Sonko, indi ko ba fii nga xamante ne moom mooy Dakar Arena. Ñoom ñii ñoo ko def. Merci beaucoup Abbas Fall. Ana El Malick? Bu ngeen mënee wàññi, bàyyi vitre yi. Eh waay, bàyyi leen ma vitre yi, ñoo ngi ma koy wax di ma ko waxaat. S'il vous plaît, bàyyi leen vitre yi. Momo, Abbas Fall nee ko na ñëw. Abbas, ku ñuy ganale xanaa nga mën a ñëw, ñëwal, dañ lay teral, ñëwal, yow la ñuy xaar. Voilà El Malick Forest. Abbas rek la ñuy xaar pour commencer li nga xamante ne moom mooy orateur yi, muy le secrétaire général du parti, muy le secrétaire général des finances, muy ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa JPS. Ñooñu ñëpp dinañ fi jël kàddu balaa ñoo jox kàddu gi ki nga xam ne moom mooy kilifa gi, Abbas Fall. Abbas nag bu gisee pros dootul dégg de. Abbas bu gisee.
Pros dootul dégg de, dama jëlil ma ko man fee ci kaw. Moomo anam, non non, anam, xoolal ma ko bu foofu biir na. Voilà, muy liggéey bi mucc ayib na ko ñëpp gis, mooy li mu ko defal, terale ko borom Ndakaaru. Merci beaucoup El Malick, gis nañ liggéey bi mucc ayib bi ngay def. Kon Abbas, xanaa ñu jox la nga sànni ci tuuti rek.
Non, damay laaj gars yi, na ngeen def, dama leen di laaj: le plus grand rendez-vous kañ la? Dégguma leen de. Le plus grand rendez-vous kañ la? Le plus grand rendez-vous kañ la? Le 17, le 17. Am na ñoo xam ni nii lañ leen defoon, fii moo des. Le 17 ñu dagg boppu système bi à jamais. Mais beneen bi nag mooy, xam ngeen ni original ak copie du benn. Original ak copie du benn. L'original, l'immense, le plus grand homme politique du Sénégal, le président Ousmane Sonko. Le président Ousmane Sonko moom Sénégal. Gars yi, maa ngi leen di jox rendez-vous. Jërëjëf, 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 jërëjëf. Le 17 novembre, le 17 novembre, bu leen ko fàtte, le 17 novembre. Jaajëf.
Merci beaucoup Abbas, merci beaucoup El Malick. Léegi nag, vous le savez sans doute, dañuy dem ci li nga xam ne moom mooy discours yi.